Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Xibaar yi, li ci gën a fës, conclusion yi tukkee ci dialogue national bi samedi ak jàmm la ñu koy jox njiitu réew mi. Daañu dellusiwaat ci biir xibaar yi ci ponk yi ñu déggu ñoom ña demoon di waxtaan. Ci déggoo gi tukkee ci dialogue bi, ñenn ci ñi faree ci kujje politique bi, PDS ak Taxawu Sénégal, rafetlu nañu déggoowee seen biir, waaye nag am na lu ñu ca toftal, daa ngeen leen dégg. Juan Branco bokk ci avocat yi layal Ousmane Sonko, ci suba ci ndaje gi mu seqoon ak ay taskatu xibaar, dellu si na ci clamé gi mu clamé Macky Sall ca France ak enquête gi muy sàkku ci Cour pénale internationale, enquête ñeel ay crime contre l'humanité gannaaw ñi faatu ci manifestation yi fi jaar. Ñi détourné woon conteneuru cyanure fële ca Kédougou, tey la ñu leen doon àtte ca tribunal grande instance bu Kédougou. Ñaar ci ñoom daan nañu leen 6 weeri kaso. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee, jébbal kàddu gi Nafissatou Sila, mu dëgtal leen journal bi ñu jagleel tabaski bi.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Assane Diouf moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nuyu lañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Commission politique dialogue national bi, daanaka nag liggéey gañu ko sosoon yemb na, liggéey na ko ba noppi. Am na 12 ponk yu nga xamante ni d'accord nañu ci, lu mel ni soppi gi ñu namm ci article L28 ak L29 bu code électoral bi. Am na it ay proposition yoo nga xamante ni daal commission bi def na ko, daal di ñeel élection présidentielle gi ñu dëgmal ak candidature Khalifa Sall ak kii du Karim Wade. Mbirum parrainage citoyen naka noonu it bokk na ci ponk yañ fa waxtaanee. Ñu war ko nag jébbal conclusion yi moom jiitu réew mi ni ki samedi. Ana Rocha.
8 weer dong des laata ñu amal élection présidentielle, waaye ba tey dara leeragul ci ndax président Macky Sall dina doon candidat am déet. Ci bataaxal bi mu siwal rapport am, commission politique bu dialogue national mu ngi leeral ni parti politique yi ak société civile yi sekk dialogue bile, ñoom ñëpp woote ngir ñu sàmmonte ak li constitution ak charte réew mi wax. Kon fu mu toll nii, njiitu réew mi moo war a tranché boobule débat. Mu fekk jamono yooyu ci ab tukki nemmeeku bu mu doon amal ca Paris, ci kanam ay militant am, Macky Sall dafa wax ne am na mbëbëtu yóbbu Sénégal ci yoonu yokkute ak ndam atum 2024. Diggée na ni dina yëkkati ay kaddu, discours à la nation, gannaaw biñ ko jébbalee conclusion yi tukkee ci dialogue national bi ba noppi, maanaam samedi gi ñu dëgmal. Ñu jot sekk waxtaan gi, déggoo nañ ci lu jëm ci wàllu droit civique et politique yu candidat yi. Article L28 alinéa 3 bu code électoral mën naa am ñu andi ci ay coppite, dugal ci grâce. Article L29 bu code boobule ba tey moom itam mën nañ ko modifier, mu ngi soxal inéligibilité wu candidat yi. Li soxal interdiction inscription ci liste électorale yi lee, kon limité nañ ko ba 5 at gannaaw daan yi nga xam ne moom la yoon teg sa kaw. Ñu génnee ci nag ñi nga xam ne ñoom la ñu condamné pour crime, trafic de stupéfiants wala ñiy luubal deniers publics yi. Génnee ci nag li nga xam ne moom la article L28 alinéa 3 bu code électoral prévoir ci cas yooyu la. Bu dee njiitu réew mi ànd na ak proposition modification code électoral bi le, kon Khalifa Sall ak Karim Wade mën naa am ñu bokk ci présidentielle 2024 gi ñu dëkkmal. Ci beneen fànn, commission politique bi dafa bëgg ñu wëyal parrainage bi, waaye nag am fuñ koy limité itam ci wàllu fichier électoral bi. Muy proposé tamit ñu daal di taxawal benn commission de contrôle des parrainages, commission boo xam ne ci biir Conseil constitutionnel lay nekk. Waaye nag amul déggoo ci ñeenti ponk, muy ki nga xam ne moom moo war a organiser élection yi, cumul fonction yi chef de l'État ak chef de parti, waaye itam ñuy feexal ñi ñu teg loxo.
Ana Rocha. Ci déggoo yi tukkee ci dialogue bi nag, ñenn ci ñi fare ci kujje politique bi, waa PDS ak waa Taxawu Sénégal, ne ñu ngi koy rafetlu, waaye nag am na lu ñu ca teg. Ñu ànd ak Umu Kalsum li.
Taxawu Sénégal ngi rafetlu anam yi nga xamante ni moom lañ amalee dialogue bi, jéego yi ñu ci jot a def. Buñ sukkandikoo ci kii di El Mamadou Ndiaye, leen rek moo leen soxal jamono ji moo ñu amal ab élection inclusive ba ñëpp mën cee bokk.
Position de principe bi ñu doon défendre mooy def de telle sorte que ne élection yi nekk loo xamante ni lu inclusif la, mooy ñi nga xamante ni dañ leen a empêché woon de façon politique bu ñu bokk.
Ñu delloo si leen, mais ñi nga xamante ni dañu nekk si yoonu xañ leen, ñu def le tout pour ñu bañ a bokk. Combat bi jeexagul, parce que li nga xamante ni dafa jëm si supprimer article L51 bi nga xamante ne moo empêché ñenn ñi tey, loolu dañ ko mettre ci benn panier pour continuer discussion yi. Donc Khalifa, Karim, Abdoul Mbaye mën nañu bokk, mais li ci des te nekk suñu combat mooy naka la ñuy def ba président Ousmane Sonko bokk.
Maguette Sy nekk secrétaire national chargé des élections bu Parti démocratique sénégalais, moom ma ngay rafetlu yenn ci ay poñ yoo xamante ni jot nañ ko faa jëmmal, lu ci mel ni principe de révision bu CREI bi ngir seen candidat Karim Wade. Wante lenn rek mu ëpp seen bopp jamono yi muy bulletin unique bi.
Lu ñu soxaloon ñun Parti démocratique sénégalais moo doon au moins le principe de la révision de l'arrêt de la CREI concernant sunu candidat Karim Wade. Loolu, je pense que c'est une avancée, n'est-ce pas? Mais am na loo xam ne lii dañ koy dàq ba jëmmi jamono, par exemple bulletin à vote unique, bulletin unique. En tout cas, globalement daal, PDS ñoom ñu ngi rafetlu dialogue bi, di wax résultat yi ñu ci am ñi daal baax na, parce que ñun méngoo na ak la nga xam ne lii moo ñu taxoon jóg.
Dialogue national bi nag ma ngay waaj a jeex. Ay jéego yu bari nag jot nañ ko faa nemmeeku: 13 poñ yoo xamante ni am nañ ci accord, ñeenti point yoo xamante ni am nañ ci désaccord, ak ñaari poñ yoo xamante ni ci ay digle, ak yeneen ñaari poñ yoo xamante ni jotuñu ci àddu. Ñi ñu laaj nag ña ngay xaar njeexital conclusion yi, ñu daal di koy jëmmal ngir may képp koo xamante ni bëgg nga samp sa ndënd ci élection présidentielle yu 2024 yi nga daal di mën a bokk.
Umu Kalsum, li lu ñeel ñetteelu candidature bu Macky Sall, moom ci boppam nag yëkkati kàddu démb ca France, sàkku ci ay militants ñu mobiliser wu ngir victoire ci atum 2024. Loolu ci gis-gisu Moussa Diaw lu leer la ne Macky Sall dafa bëgg a doon candidat ci élection présidentielle gi ñu jëgmal ci atum 2024. Ay kàddoom ci téléphone bi.
Kàddu yi ma déglu mu wax ko militant yi ñëwoon foofu ci Paris, militant APR yi, dafa leen wax ne leen liggéey bu mu def bi ci bu mu nekkee ci boppu réew mi, liggéey boobu moo tax mu bëgg a maintenir boppam ci boppu réew mi, te nag dana gagné 2024. Mais loolu nag, il faut que ñu massifier wu, il faut que citoyens yi accorde que possibilité boobu. Donc mënul gën a leer ci intention bu muy def bi troisième mandat. Troisième mandat bi leer na ci boppam nii dafay def troisième mandat, mais day xaar su dellu see Sénégal. Loolu la leen wax dem am déclaration bu muy def. Ci déclaration boobu dana ci préciser intention pour briguer troisième mandat. Donc mënul gën a leer ci déclaration bu njëkk. Dafa da leeralu ko woon, mais là leer na ci propos yooyu mu tenir ci militant yu ñëwoon seet si ko foofu ci Paris. Te da wax na ne dana def déclaration, te dana ko leeral ci déclaration bi, dana leeral position ci par rapport troisième mandat. Léegi nag lii daal gën a ko leer ci intention bu mu war a def léegi, te am lu jeexi jaaxa ci mandat bi. Day def trois dana def troisième mandat et puis day solliciter Sénégalais pour ñu confirmer ko ci à la tête de l'État. Donc nag daal gën a ko leer ci lu muy def. Léegi nag daf koy xaar déclaration bu nga xam ne da koy def ci à la suite de conclusion wu dialogue national bi. Dana def déclaration ci Sénégalais, ci devant les Sénégalais, pour wax leen lu mu xalaat ci loolu.
Moussa Diaw, professeur enseignant chercheur ci science politique. Maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi. Juan Branco bokk ci avocat yi layal Ousmane Sonko, ci suba mu ngi doon amal ab ndajeek taskatu xibaar yi. Dellu si na ci kalaame gi mu kalaame Macky Sall ca fële ca France, ak it enquête gi muy sàkku ci Cour pénale internationale, enquête ñeel ay crime contre l'humanité gannaaw ñi faatu ci manifestation yi weesu. Mu ne nag ci 4000 dossiers yi nga xamante ni jot na ko daal, njort na ne, ngeen baal ma, lu toll ci 710 ya yëpp mën nañu ko recevoir. Ñu teewlu Juan Branco, kàddoom gannaaw ndaje gi mu seqoon ak taskatu xibaar yi ci suba ca France.
Ces vidéos font partie des 710 éléments que nous
Vidéo yi bokk na ci 710 éléments yi nga xamante ne moom la ñu tànn ci 4500 yi nga xamante ne moom la ñu jot. Il faut ñu am firnde, wax ak ñi nga xamante ne ñoom la mbir mi dal directement, wala bokk ñi def vidéo yi ak ñoo xamante ne ñoo fekkee ni mbir yi demee yëpp, parce que noonu ñuy liggéeyee mbir yi dafa laaj nga recouper ak ay yeneen i éléments d'identification, wante tamit lu ci mel ni certificat autopsie ak yeneen. Li am solo mooy Foog nga am luy findeel ne mbir yi xew na, kañ la xew, fu mu xewee ak tamit nu mbir yi demee. Di mbir yoo xamante ne dafa am solo, moo tax nag wàllum identification ak recoupement yi, buñ ci amul lu ñu leer rek, dañ koy daal di teginale, parce que li ñuy bañ tam ñu falsifier mbir yi wala bokk ñu jaxase ko ak yeneen i xew-xew yoo xamante ne jotoon na fi am. Looloo waral nag ñuy doxale nii, mujj tànn rek 710 éléments ci 4500 yi nga xamante ne yëpp jotoon nañ ko. Yu ci bari nag ci éléments yooyu mi ngi soxal xew-xew yi amoon ci Sénégal diggante mars 2021 ak juin 2023. Xam nañ nag procédure pénale yi li mu laaj ci wàllum exigence. Li waral doxalin bi nag mooy xam naa bu baax ni CPI di doxee, ak tamit en tant que avocat nekk docteur tam xam naa niñ koy doxalee. Su ko defee mbir yi ñuy tànn day laaj firnde yu leer a leer laata nag ñu koy joxe. Lu ko dalee tey jii nag dañuy am ay preuves yoo xam te ne daañu ko jébbal CPI. Procureur bu CPI jëlee responsabilité ci conséquences yi mën a am ci jëflante diggante nguur goo xam te ne jalgati na. Wante nag leen rek laa bëggoon a leeral ci wàllum procédure yi, muy ci kanamu CPI wala boog fii ci France wala ci Sénégal. Mbir mi nag du mbirum semaine wala du mbirum ay ati at la.
La question ne se joue pas en semaines, mais évidemment en années.
Kàddu yu Juan Branco ci suba ci ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi. Alaaji Njoogu Jéen moo doon tekki ay kàddoom. 11 simili bootu ci benn waxtu.
RFM, xibaaru bëccëg, xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Ni ñu ko xibaaree woon ca poste, tàmbali nañu ànd ak direction générale ba nag di tàmbali doxal lii di ay négociation ngir travailleurs yi nga xamante ni bëgg nañu def départ volontaire. Ñu xayma leen ci 2700 ci ay agent ci jiirum 5 at yi. Ñaari parti daal, ñaari pàcc yëpp mu di liggéeykat yeeg direction ba, d'accord nañu ci benn calendrier de travail boo xamante ni daal taxawal nañu ko ba noppi. Syndicalistes yi nag ñu ngi xaarandi proposition yi nga xamante ni ñoom ñooy tukkee ci direction bi. Su ko defee ñu mun a xam ban tànk la ñuy taxawee. Ahmed Diouf, secrétaire général syndicat gi ëmb liggéeykat yu poste, kàddoom ci micro ci téléphone beeg Alaaji Njoogu Jéen.
Comme ni ko directeur général annoncé, daje bu ñu doon def, doon daje ak waa Dakar Dem Dikk di signé benn convention. Effectivement, direction générale daje nañu mardi 20 salle de conférence pour ubbi officiellement les négociations. Xam nga négociations yi nag, boo ko ubbee ba pare nag, dañuy définir ak ñoom benn calendrier boo xam ne ci la ñuy fas yéene nag di daje pour que déglu leen, ñoom ñu ñëw ak seen ay proposition, ñun aussi ñu def ay contre proposition, parce que li ñu annoncé si war a dem 2700 agents la. Même su fekkee ne sur 5 ans la, chaque année am na benn nombre bu war a dem. Par exemple, su ma jëlee 2023 bi, 225 personnes ñooy dem, 2024, 907 personnes ñooy dem, ainsi de suite. Donc du nekk négociation yoo xam ne ci benn bés nga koy def, mais définir nañ ak ñoom benn calendrier bu ñu war di daje pour mën a déglu leen, ñun tamit ñu ñëw ak ay contre proposition.
Justement, yéen syndicalistes yi, yan contre proposition ngeen fas yéene def ci lu jëm ci départ volontaire yi?
Waaw, xam nga contre proposition moom ma doo ko mën a di wax te yow duggagoo sax fii ci négociation yi, xamagoo sax ñoom yan proposition lañ lay def ba ngay def contre proposition. Mais li am solo mooy booy dem ci ay négociation, dina am ay documents yooyu soxla, lu mel ni fichier du personnel bi ak yeneen documents yoo xam ne si ngay basé wu pour mën a xam agent yi ñaata lañ, agent bu ci nekk ban catégorie la nekk, ñaata moo ko des mu dem retraite, ak yooyu yëpp dafay baax pour que nga mën a préparer wu si say contre proposition. Donc ñu nag direction générale jusqu'à présent vraiment ci vraiment ambiance bu am solo la ñuy liggéeyee, parce que xam nañu ñëpp ñoo seq kër gi et que bu ñu waxtaanee dinañ ko mën a def ci jàmm ak salaam. Ñoom ñu wax ñu li ñu bëgg, ñu tamit ñu wax leen li nga xam ne moom mooy intérêt liggéeykat yi pour que négociation yi mën a gaaw.
Ñu wax ci Club 50 mi nga xamante ni dafa soobu ci plaidoyer ngir ñu xoolaat yeesal loi bi jëm ci contenu local bi. Club 50 PN nag dafay liggéey tamit ci ñu yokk quota yi, ñu quota wu marché yi ñuy jox entreprise yu nekk fii ci mim réew, jëlee ko ci 100 boo jël 30 ya, ñu yóbbu ko ba ci 50. Coordonnateur club bi, Club 50 PN, mu ngi woon ca Bambey ngir taxawal antenne locale ba fa. Babacar Diouf.
Jëlee 30 % yóbbu ko 50 % wàllu ñi nga xam ne ñoom ñooy secteur privé bi ci entreprise yi nga xam ne ñooy ñëw Sénégal. Loolu yi moo di objectifu Club 50. Organisation bi dafa bëgg a fexe ba petite et moyenne entreprise yi nekk ci réew mi.
Gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Assane Sylla moo di coordonnateur Club 50 liggéey.
Benn loi bu gouvernement sénégalais génn ne bépp société bu jóge bitim réew ñëw signé ci biir réew mi contrat, da nga war a jël li ñuy wax 30 %, da nga ko war a jox doomu réew mi ñu liggéey ko. Mais dañu xool ne que loolu benn société étranger du ko respecté. Président Abdoulaye nag léegi non seulement dinañ leen ko respecté loo, waaye dañ koy jëlee 30 % yóbbu ko 50 %.
Mu di démarche boo xam ne ni nag ñii di maire yi ak élus locaux yi rafetlu nañ ko, ndaxte nee na dina tax ñoom seen dëkk yi nga xam ne ci lañu ne ñu mën gis koom bi di dem ca kanam. Modou Sarr Ndiaye moo di maire Baba Garage.
Bi ñu ñëwee aussi déglu nañ leen. Bon, ñoom ñu am ay xalaat, mais xalaat yi ni ñu ko waxee, jàpp na ni xalaat yu am solo la pour askan ci ay financement ba li ñu doon am ci jafe-jafe ci wàllu liggéey loolu.
Initiative bu ni mel mënul woon a ñàkk a ñëw Bambey mi nga xam ne lépp a fi jafe. Moom la Mbalia Mara xamle, moom moo di coordonnatrice régionale Club 50.
Defe naa ne directeur Ecotra bi mu ñëwee gis na ne waa Bambey soxla nañ ku leen gunge, soxla nañ ku leen jàppale, surtout jigéen ñi.
Ouvrier yi, artisan yi ak ñépp ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci liggéey yu sew sewaan yi ci diwaan bi ñëwoon nañ te bëgg nañ tamit lii nga xam ne moom la ñu taxawal ñu jëmmal ko. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, jërëjëf. Bambey googal la ñuy des ak tiis wii. Ci suba la ñu xëy daal gis benn waay war a toll ci 50 at mu ñàkk bakkanam fu soriwul dara ak université Alioune Diop. Sapeur nag jël nañu néew ba yóbbu ko ca hôpital régional bu Diourbel. Police ubbi na ca enquête. Ci fàttali nag, démb ba tey ca foofule ca Bambey la ñu gis benn waay war a toll ci 70 at, moom itam mu xaru ci benn garab. Ñi nga xamante ni dañoo détourné woon conteneur cyanure ca Kédougou, tey la ñu leen doon àtte ci kanam tribunal grande instance bu Kédougou. Ñaar ci ñoom daan nañu leen 6 weeri kaso. Daañ ci dellusiwaat ak Ibrahima Jabaxate. Jëfe gi ñeel luwaa bi jëm ci wàññi luyaas bi ca Fatick, 6 plainte lañu déposé ci commission régionale ga ko fa saytu. Gouverneur nag ne dana soobu ci campagne ngir sensibiliser nit ñi ci loi boobule ci ñetti département ya nekk ca région bu Fatick yëpp. Seynabou Gueye daal dina sax dalal yenn ci ay responsable Commission nationale de régulation du loyer. Ñu ànd ak moom gouverneur bu Fatick Seynabou Gueye, kàddu yu mu dénk Aminata Goudiaby.
Ce chiffre-là peut ne pas refléter la réalité du terrain, mais dañoo am tey ji ay structures yu nekk au niveau régional ba ci départemental bi sax ñu ngi koy waajal. Du lenn lu dul jàppale askanu Sénégal, jàppale askan wi yeewoo Fatick. Ñun ñi nga xamante ni ñoo fi teew te jiite commission régionale bi, am nañu tey ji sas bi mooy ne tey war nañu mën a góorgóorlu, dinañu jéem a seet ñu nit naka la ñu dérouler suñu plan d'action ba li nga xamante ni moo ñu ci war ba population mën ci sentir seen bopp, ñu taxawee ko. Te ci loolu dinañ ci def liggéey ba ca war, def suñ kéem kàttan ba information bi tamit gën a mën a jàll, ndax état tamit bu jàppale askanam laaj na askan wi aussi xam li nga xamante ni état yëkkati na ko te jagleel leen ko, ba ñoom it la leen war ak la ñuy xaar ci ñoom ñu mën ko def. Su fekkente ni gis nañu loo xamante ni xëy na da leen a jaaxal ci seen diggante ak seen bailleur, war mu am leneen ak leneen, ñu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk. Kon loolu lu am solo la.
Mu nekkoon Seynabou Gueye di gouverneur bu Fatick. Gannaaw Fatick, ca Mbour, marché central ba ña fa nekk di jaaykat ne ñu boo moytuwul fileeg 3 weer dootuñu fay juuti. La ko waral nag, dañuy ñaawlu xattaayu marché ba, ku nekk lal fu la neex ci jamonoy Tabaski bi. Ñu ci bëri ci ñoom ni nekkee si biir yore cantine ne mënatuñu jaay nu mu waree. Ba tax nañu ne ñooñee lal ca mbedd ya ca ci fi nga xamante ne foofu lañ ni joor doon jaar. Boo demee, mairie bi moo leen ko nangul, te loolee du dëgg ci du yoon. Loolaa tax ñu jël dogal yooyu. Ki nga xamante ni moo di Matar Diop mooy président marché central bu Mbour. Ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Marché bi ñu dagg ko pendant 10 jours, au lieu ñu woo waa marché yi, délégué yi wala président marché, defuñu loolu. Man maa génn gis lu ni man ma woo leen. Adama Sall ci moom président marché hall de marché ma waxoon, mu ne ma ñun décidé nañ ba pare. Waxtaan mën naa, mais du loolu la ñuy waxtaan. Su ngeen ñëwee ñu waxtaan, mais li ñuy décidé, décidé nañ. Muy am ñu lu ñu naqari ca maire bi mu ñëwee daf ne dañuy def consensus, dañuy lu ñuy def lu ne dañuy toog waxtaanee ko avant dara di am. Ñu yaakaar noonu loolu day continuer. Loolu 3 mois yi mu doon wax sa gëj na am. Cas bi ñu amoon ci koor gi ak teel a dagg bi, ñun bañuñu ko dagg, mais bu desee 2 ou 3 jours. Waxoon nañ ko Korité, mu ne du am, yëgu ko woon. Tabaski ñëw na, def na yëguñu. Ci ñun ay nawle lañ ko jàppee, nañu respecté ni ñu ko respecté. Marché mooy suñu lépp, mooy suñu gagne-pain, mooy suñu bureau, mooy suñu lépp. Ñun ñaanuñu, saraxuñu, ñu ngi def li ñu war a fay, fay suñu taxe, fay patente. Donc na respecté li ñu séq ak ñoom. Kaaraange lañ bëgg ci marché bi, nit di dugg di génn. Bañuñu ko dagg, mais ñuy bàyyi yoon nit ñi dugg mën a génn. À partir de aujourd'hui nag, tey moom dootuñu fay taxe municipale ba 3 mois. Patente bi aussi duñu ko fay ren moom, incha Allah. Ñi fayagul duñu ko fay. Loolu foofu lañ fas yéene taxaw.
Mu ngoog kàddu yi Matar Diop di président commerçant ya ca marché central bu Mbour. Mairie ba ca boppam nag nee na Fileek lu dul yàgg dana def ab conférence de presse, su ko defee mu tontu ci loolu nga xamante ni commerçant yu marché central bu Mbour àdduna ci. Àddu nañu ci HLM Coxna, benn quartier la bu nekk ca Louga. Foofu nag ña fa dëkk ñoom itam ñoo fa jibal yuuxub wàllu, ndaxte ne ñu daal xet gi ñu dëkkee te dara waralu ko lu dul ndox mu benn bon ba nga xamante ni mu ngi nekk ci canal d'évacuation bi jaar seen biir quartier moo ko waral. Loolaa tax ñuy sàkku ndimbal. Addu it ci ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo, muy directeur général u ONAS, nga xamante ni ba mu demee Louga sax yàggul noonu. Nafissatou Ndiaye.
Ay fii leen teg.
Xet gu métti sax boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn du mën a nooy.
Cuuraay moom xamatuñu ko noonu. Pétrole la ñuy jël di sotti pour dàq odeur yi.
Kàddu yi di dëggal ni askan wa yeewoo ca diwaanu Coxna ci njàqare la ñuy dund bés bu Yàlla sàkk. Li ko waral mooy canal bay évacuer ndox yu bon yi nga xam ni mooy traversé seen gox boobee tey gilli xet gu nakari. Ñoom nag ñu jàpp ne dina gën a jéggi dayoo bu ko fi nawet bi fekkee, comme niñ koy yàgg dundee ay at ak léegi. Bu ñu sukkandikoo ci Baye Sadi, Adja Mbathio Ndiaye ak Pape Mademba Samb.
Nun HLM Coxna, saa yu tawee ONAS seen ndox mi, au lieu mu def station d'épuration, lépp seen HLM lay ñëw def benn floc. À part ça, non seulement kooku nawet ba nawet la, mais à part nawet, année bi 1er janvier 31 décembre ci xet gu bonoon nekk. Moo tax ñun sonn nañu, noyyiwuñu guddi, noyyiwuñu bëccëg.
Xet gu métti sax bu kenn du mën a nooy. Bu tawee fii man du ma génn sama kër, ay mool laay teg te loolu sax man sax mën naa cee barasu ko daan wóoru c'est risque.
Chaque hivernage fosse yi day fees ba si terrain football bi, kenn mën noyyi quoi. Chambre yi dañuy mujj fenêtre yi te tellement que ça pue. Kër gi dafa xat, mais boo génnee sa bunu kër sax da nga daw dugaat.
Dispensaire yu Sœur Mariste bu Coxna, personnel bi itam daanaka lii la ñuy jooy. Sylvie Diatta di kenn ca ñoom.
Bu tawee dañuy sonn trop, ba pare fosse yi dañuy génn ci kaw. Ça nous dérange parce que baaxul. Un dispensaire avec yu mel ni àndu ca maladie, ils sont mal à l'aise.
Bu ñu sukkandikoo ci góor gi Pape Mademba Samb, yàgg nañoo naqarlu lii.
Autorité yëpp dem nañ ci ñoom. Service régional bi dem nañ fa. Un certain Samba Fall moo fa dem. Man personnellement, en tant que doyen, man maa fa dema Samba fekk lu waa koñ yëpp dem nañu. Mais taxul kenn ñëw. Dem nañ gouvernance, dem nañu mairie, amul fu ñu demul.
Te ça fait combien de temps ngeen di dund?
Ça fait plus de 3 ans. Deuxième station bii ci EPI bi ñu ko raccordé ci bu njëkk bi, ci la ñu am problème.
Askan wa yeewoo ci gox bi nekk ci diwaanu Louga ñu ngi sàkku ngir ñu jàppale leen te taxaw ci seen jafe-jafe bi nu mu gën a gaawee. Ci kaw loolu ñu ngi ci woo directement njiitu ONAS di Mamour Diallo mi nga xam ni yàggul dara mi ngi doon amal ab tournée ci wàll wi fii ci diwaanu Louga. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, Nigéria lañ koy tàmbalee. Ñu bëri ñàkkati nañu seeni bakkan ci benn attaque.
Gën kaa tuuti 16 nit ca état bu Plateau. Juróomi nit ñi bokkee ci ab groupe local d'autodéfense ci ay baykat ñoom la ñu faat. Ay nit ñu yor ay nganaay ñoo def lu ni mel ci diwaan gii di Riyom ci ay violence yi am talaata. 10 nit yeneen ñu faat leen ci ab cong ga nga xamante ne ma nga amee woon ca région bu Mangu. Loolee armée, loolee l'armée bi xamle nag weeru mai ba léegi violence yooyu tax na ba lu ëpp 200 nit ñàkk ci seen i bakkan. Violence yooyu, jàppante yi di am diggante ay baykat, naka noonu itam ay sàmmkat ci région yi di Riyom, Barkin Ladi ak Mangu.
Ñu dem ca Guinée ak procès Moussa Dadis Camara. Dakkal nañ ko encore.
Dakkalati nañ ko, waaw, gannaaw ñetti ci ay bés ya nga xamante ne dañ ko taxawaloon gannaaw nag boycott wa nga xamante ne avocat yi defoon nañ ko, ay grève gardien de prison moo tax ñu dàqal ko bii pa ndax accusé yi du ñu mën a ñëw. Ñu toxal ko nag ba 10 fan ci weeru sulet. Moussa Dadis Camara ak ay responsable militaire naka noonu ñi bokkeen ci gouvernement ba, ñoom 28 fan ci weeru septembre ba léegi ñu ngi ci kanamu yoon. Li ñu leen di toppee nag bëri na, bokk na ci assassinat, naka noonu crime de violence sexuelle, torture ak séquestration. Loolu nag amoon 28 fan weeru septembre atub 2009 ci ab stade ca Conakry. Génocide bu Rwanda, cour d'appel bu France niilal na ordonnance de non-lieu wa nga xamante ne jëloon nañ ko ci enquête wi taxoon ñuy topp ay nit ci l'armée bu France ci massacre yi amoon ca Bisesero njeexitalu juin atub 1994. Annulation boobee nag ñu ne mbirum procédure ak waral. Dossier bi dañ koy dellowaat juge d'instruction yi. Ñoom nag ñoom ñooy jël dogal ndax daañu topp juróomi officier généraux yi nga xamante ne ñoom la ñu joxoñ baaraamu tuuma te association yi di Survie ak Ibuka, naka noonu Fédération internationale pour les droits humains ak yeneen nit ñi nga xamante ne dañoo muccoon ca mbir yooyee doon toppee soldats yooyu bokkoon ci opération Turquoise ne ñoom daal wàllu wuñ ay réfugiés tutsi yi nga xamante ne ñu ngi woon ca colline ya ca Bisesero.
Ñu dem ca Mali, foofu moom la ñu soxla ngir dund dafay gën a yokk.
Ñu ne lu ëpp 375 000 ci doomu aadama ñoom ñoo daw làqu ji, 8 ci million yeneen di xaar ñu wàllu leen ci atub 2023 gi. Loolee nag mu ngi tukkee ci rapport ba nga xamante ne njiital MINUSMA présenté na ko ci kanamu Conseil de sécurité mbootaayu xeet yi. Moom El Ghassim Wane ne nit ñooñee nag ñu war a wàllu ñu ngi gën a bëre ca région yu nekkee centre ak nord bu Mali. Dañ koy jeexaleek ak sommet pour un nouveau pacte financier mondial bi door tey ca Paris. Ay njiitu réew ak njiitu gouvernement yu bëri teewe nañ ko, bokk na ci sax njiitu réewu Sénégal Macky Sall. Sommet boobu fas yéene wéy ba ëllëg àjjuma.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM
Sport. Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ay wa ñu tàmbalee kook football.
Dañu koy daal di door rek lii di yenn ci ay joueurs équipe nationale du Sénégal bi nga xamante ni jamono gi njort nañu boo moytuwul danañ daal di doon ba ko yeggali seen carrière foofule ca Arabie Saoudite, ndax dëkk googu boobu ak léegi gis nañu ni ñu ngay joueur la yenn ci ay joueurs yi nga xamante ni dañu bëgg ñu daal di kon bokk jouer seen championnat. Si joueur Sénégal yooyu la nga xamante ni daal njot nañu ni boobu mooy danañ fa daal di dem. Bokk na ci capitaine équipe bi di Kalidou Koulibaly, bokk na ci Edouard Mendy di góol ci équipe nationale bu Sénégal, ba ci Sadio Mané sax nee nañu jamono gi ñu ngi koy waxaale. Loolu nag ban njeexital la war a mën a am ci équipe nationale bu football bu Sénégal? Tontu lekk Cheikh Gueye, moom moo di entraîneur bu Teungueth FC, di club bi yëngu ci wàllu première division fii nii.
Choix yi nag moom mënuñu ko jàngatee lu dul choix la yoo xamante ne nii xaalis moo ko jiital, ndaxte gis nañ ni dëkk yooyu dañuy fay loo xamante ni xëy na yow mi nga xam yaa ngi soog a pare du la fay lim la war a fay. Waaye joueur bi nga xam aussi moom accepté na loolu, xam na conséquences yi nga xamante ni moom la ko mën a indil, conséquences yi nga xam moom la ko mën a indil peut-être tey féete si wàll li nga xamante ni mooy équipe nationale, ndaxte équipe nationale bi dafa soxla joueur yoo xamante ni day doon ay joueurs yoo xamante ni championnat ni football, championnat de haut niveau la doon yu am compétition bu mag a mag. Te ñëpp xam nañ ni Arabie Saoudite wala dëkk yooyu ñoom ñuy dem, peut-être ñaar, ñett wala ñeenti équipe ñoo fay am doole. Yeneen équipe yi, équipe bu yema may la doon ba nga xamante ne nii si wàllu dëgër laay mën na leen wàññi tuuti, ndaxte football Angleterre ak football Arabie Saoudite bokkul. Si wàllu tactique aussi mën na la wàññi, ndaxte la nga daan tàmm di ko def, parce que football lépp tàmm la, la nga daan tàmm di ko compétir, boo ko wàññee si lu ndaw mën na lay indil tamit ay jafe-jafe. Sur le plan mental aussi, nit ki fi nga xamante ni dafa am fu muy jàmmaar lool mu metti lool, bu ko bàyyee dem foo xam dafa xaw sedd aussi, bu ñëwee fi war a metti waat muy équipe nationale, mën na ko indil ay conséquences. Léegi nag dañuy xool nag fi léegi un an, 2 ans, joueurs yooyu nga xamante ni ñoom ñoo dem si dëkk yooyu accepté ko, nan na ni bu ñëwee équipe nationale nan ni réagir par rapport ak joueurs yi nga xamante ni ñoom accepté na toog fu mel ne Angleterre, France wala Portugal, nan na ni comporté woo ba nga xamante ni si boobaa nañuy mën a vraiment juger vraiment la concurrence wala seen état de forme.
Voilà, kooku moo di Cheikh Gueye, di entraîneur bu Teungueth FC, di yëngu ci Ligue 1 bu football bu Sénégal, doon joxe xalaatam ci joueur Sénégal yi nga xamante ni boobu moytul danañ daal di kon bokk yeggali seen carrière foofule ca Arabie Saoudite ak njeexitalam ci équipe nationale bu football bu Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu daal di taxaw ci dogal gi nga xamante ni ligue régionale bu football bu Diourbel daal dina ko jël, daal di aj ci diirub 5 at équipe yi nga xamante moo di Wogin, Université Alioune Diop bu Bambey, Médinatoul ak Dayane FC. Ñoom nag la war a ñu daal di leen suspendre, moo di keroog ba ñu doon amal li nga xamante ni moo di lii di seen final, seen championnat régionaux foofu ne ca diwaanu Diourbel. Dañ cey gis ay score yu jéggi dayoo, ay 17-0 ak ay 21. Barthélemy, yooyu nga ciy dégg ay score yu 10 a 10. Voilà, bu gars yi nag ba ñu xoolee jàpp nañu daal ay mbirum trucage la, ba tax na daal ñu daal leen teg daan gu ni mel.
Man trucage yi ci football bi moom tamit.
Waaw, man kay, man moom kay lépp la, ñëpp la jaaxal, ñëpp la jaaxal, parce que ay 21-0, 17 moom yooyu moom ëpp na. Ëpp na, ëpp na, ëpp na. Donc moo tax ñu daal leen teg 5 at yi nga xamante ni équipe yooyu dootuñu yëngu ci li nga xamante ni moo di wàllu football. Rax ci dolli joueurs yi tamit dañ leen daal di aj ku ci nekk 5 at, noonu itam ci entraîneurs yi ak ñi nga xamante ni daal ñoo di administratif yi. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane Jeux africains bu football bu plage. Sénégal moom danañ ca daal di bokk ci googule Jeux africains bu football bu plage, ci Tunisie lañ ko nar a amal.
20 fan ci 27 jàpp 30 fan ba tey ci weer wi. Sénégal na équipe bi tey ji la fi naroon a jóge, waaye dañoo daal di kon bokk dàq mbir yi ba dimanche la ñuy daal di kon bokk wutali foofu la di Tunisie. Fàttali nag yooyu les championnats d'Afrique, ña ca am ndam danañ daal di kon bokk qualifié ci li nga xam te ne daal moo di Jeux mondiaux yu ñu nar a amal ci at kene ñu daal di ñëw. Sénégal nag poule bi mu ngi ko bokk ak Tanzanie, Madagascar ak ñii di waa Kenya. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar, ànd seek kii di Mamadou Diallo. Xanaa rek Bart, ñu daal di delluwaat ci football bi ak lii di Coupe du Sénégal senior. Jàppalante yi ci ngoon la ñoo fas yéene amal lii di huitième de finale yi ci wàllu programme. 16h30 stade bu Parcelles Assainies, GIA dana fa tase ak ñii di waa GFC. Ca stade Ngalandou Diouf ca Tëngéej, AJEL bu Rufisque dana fa tase ak ñii di waa Port. AS Pikine Jaraaf moom nañ ko daal di dàq ba jëmmi jamono, ndax ñaari équipe yooyu ñoo xiro beeg ñaay bi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko saa yi ñuy football day am ay mbirum violence. HLM, Casa Sport, Stade de Mbour, CNEPS Excellence bu Thiès ñoo di équipe yu qualifié ci wàllu quart de finale Coupe du Sénégal senior.
Ñu wax ci wàllum basket, Cheikh, ak championnat bi ñeel jigéen ñi. Ña cay dem final léegi ñoo xam leen.
Waaw, niki weekend bi lépp dina daal di leer, ndax ëllëg sax la ñoo fas yéene door lii di demi finale aller yi ci wàllu jigéen ñi. Jàppale nag dimanche la ñu fas yéene amal itam li nga xam te moo di demi finale retour yi. Waaye seetlu gi moo di équipe boog jëloon daaw lii di titre champion ak vice champion bi, maanaam ko ma taseloon final, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci course gi. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Dakar Université Club, Jaraaf ak Jeanne d'Arc daal dinañuy fekk ci ASC Ville de Dakar ci carré d'as play-off ñeel jigéen ñi. Mu mel ni nag foofu surprise amu fa bu ñu sukkandikoo ci performance yi nga xamante ni moom la équipe yi la wane ci saison gile. Waaye nag am na ci ay ponk yoo xamante ni suñu naataango bi di Abdou Seye moom sukkandiku na ci.
Jeanne d'Arc ak Jaraaf ren ñoo ñëw bokk ci carré d'as bi par rapport ak année dernière bi nga xam ne dañ leen éliminé woon ci quart de finale yi. Ren yéeg nañ ba ñëw ci demi-finale yi, donc lu baax la déjà ci ñaari équipe yi. Beneen particularité bi mooy que ñetti équipe yi ci poule A bi la ñu jógee, donc Ville de Dakar, Jeanne d'Arc ak Jaraaf ci poule A bi la ñu jógee ci saison régulière bi. Dakar Université Club rek mooy représentant wu poule B bi ci demi-finale yi.
Keneen ci suñuy naataango bu Le Quotidien Record, moom tamit la mu xamle moo di ñeenti club yooyu le mérité nañ seen qualification ci demi-finale play-off yi. Pape Mor Bassine Niang.
Duc moom dafa logé woon ci poule B bi, mu joué match am yëpp, phase aller comme retour championnat, amul défaite. Donc qualification en demi-finale pour man lu logique la. Ville de Dakar moom dafa bénéficier ci forfait général bu équipe ISEC bi nga xamante ni dañoo am ay problème salaire, moo tax ñoom ñu def forfait général, seen joueurs yi daal di grève. Te Jeanne d'Arc moom moo terminé woon deuxième ci groupe A bi. Waaw, si biir championnat bi Jeanne d'Arc ñaari défaite rek la am, te ñaari défaite yooyu yëpp équipe bu Ville de Dakar moo ko jox. Pour man surprise bi moom mooy nekk équipe bu Jaraaf, parce que équipe bu Jaraaf ñu bëri xaar ñu ko woon mu qualifié demi-finale devant Saint-Louis Basket, mais dem na à Saint-Louis mu gagné, demaat ci match retour bi fii démb à Dakar mu gagné mu.
Champion en titre bi nag di ASC Ville de Dakar moom dina jéem a garder son invincibilité, maanaam mu wëy ci yoonu ndam gi mu nekk ci kanamu Jaraaf lay doon ci demi-finale yi. Vice champion bi di Duc moom tamit dina jàkkaarloo ak GIA mi nga xamante ni daanoon na ko lu yàggul dara ci demi-finale Coupe de la Ligue.
Soda Thiam, xanaa rek ñu bamtuwaat ko li nga xamante ni moo di affiche demi-finale yi, diggante AS Ville de Dakar lay daal di doon ak Jaraaf bu Medina. Duc di étudiant yu Ndakaaru, étudiante yu Ndakaar, ndax ci wàllu jigéen ñi danañu tase ak ñii di waa GIA. Match yooyu yëpp incha Allah danañ ko daal di amal niki ëllëg ci stade Marius Ndiaye, dimanche aller lii di championnat bu Sénégal. Match retour bi nag dimanche ba tey lañ koy daal di amal foofule ci stade Marius Ndiaye.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm.
Jaajëf.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nii wi nii non bu Macky Sall bi ma ngay bëgg a doon wi moom président national Soleil national nee nañu tànk bi mu war a taxawee ci élection présidentielle yi 2024 yi ma ngay gën di leer. Réew mi quotidien nañu yàlla bu wii di rey président Macky Sall tey la gën a jege ci bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Démb ca Paris la France ci kanamu ay militant am fa la waxee moom Macky Sall ne nañu dox jëm ci progrès, nañu liggéey ngir am ndam 2024. Walf Quotidien bind ne la ñu doon laam-laamee Macky Sall wax na ko ci bitim réew. Anki dina kay di ñu wax ci xëtamu njëkk li président Macky Sall wax ca Paris la France démb ba mu doon gisee ak militant am yi ci diaspora bi, nee na leen dañuy wéy di des ci nguur gi, mu dolli leen ci ne nañu gën a booloo, gën a liggéey, soppi stratégie ak tactique politique. Fii ak ki fan dinaa defub déclaration wax ak waa Sénégal, bu ko defee ñu dox wuti ndam li 2024. Journal L'Info nañu ñu doon lam-laame ak di sikki sàkk ndax Macky Sall dafay wut troisième mandat, nañu xam ne moom Macky Sall léegi benn jéego rek moo dox diggam ak troisième candidature. Vox Populi, Direct News ak journal L'Info li ñu jàpp ñoom bu bind ko seen xëtu njëkk moo di Macky Sall dafa bàyyi nit ñi ci xiini mi na gi mu nekkoon ci ndax day bokk ci élection présidentielle 2024 yi am déet, ca la nekk ba tey. La Nañu ak xiini mi na amu ci. Macky Sall li mu wax dafa leer, déclaré na candidature am ca Paris ci élection présidentielle 2024 yi. Nee na ab liggéeyam ci bopp réew mi mooy li koy may muy wéy di des ci nguur gi. Nee na ndamam 2024 dafa leer. Ki bëgg Macky Sall doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi ba mu jaral ko lu ne di Abdoulaye Dièye moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu moom directeur général bu AIBD ab conférence de presse la gonte woon démb, doon ci waxtaane fi mu toll ci 1 million yi signature bi mu doon dajale ngir Macky Sall sampum dëndam doon candidat ci élection présidentielle yi. 1 million yi signature bi mu doon wut am na 800 000, 200 000 moo ko dese. Te moom Abdoulaye Dièye nee na biir na ko ne bala ñuy génn ci weeru sulet gi ñu jëm, 1 million yi signature bi dana mat. Commission politique bi ci dialogue national bi seenub liggéey mat na. Le témoigné nañu 13 ponk la ñu tegoon ci taabal ji doon ca waxtaan. Juboo nañu ci 11 ponk yi. Am na nag ñaari ponk yoo xam ne jubóowuñu ci, mu di lu jëm ci kuréel gi war a organiser élection yi ak it ci point bi wax ci doon chef de l'état ba noppi bëgg a doon chef de parti. Yii mooy ñaari ponk yi nga xam ne gaañi déggoowuñu ci. Yi ñu déggoo ak yi ñu déggoowul yépp mu di conclusion yi tukkee ci dialogue national bi. Source A nee nañu ginnaaw suba ci samedi ji ca la ñu koy jébbal njiitu réew mi. Les Échos nañu muy moom njiitu réew mi Macky Sall, di Idrissa Seck, di Karim Wade, di Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñeent ñëpp gis nañu seen bopp bu baax a baax ci dialogue national bi. Ne Khalifa Ababacar Sall la mu bëggoon mu di sa mboxloo ci géew bi ne ñëpp, loolee am na ko. Idrissa Seck mi jëloon deuxième ci élection présidentielle yi weesu, li mu doon réclamer ne mooy chef de l'opposition, looleet am na ko. Kii di Karim Wade, li mu bëggoon mu di ñu àttewaat ko, looleet am na ko. Moom Karim Wade, Le Quotidien nee nañu bambam maase na ci dialogue national bi, ne li mu bëggoon mooy révision bi jëm ci procès, maanaam ñu àttewaat ko, danañ ko ko defal. Laaj bi kay yéenekaay bi nee nañu mooy kañ lay doon, ndax li dox suñu diggante ak élection présidentielle yi xat na xat goo xam ne li fi xaj bariwul. Aminata Touré ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi lii nag mooy dialogue d'injustice dëgg. Na waa Sénégal xam ne 138 milliards yi leen Karim Wade ameel ci ñu saraxal ko ci lay mujj. L'Observateur nañu Karim Wade mi ne woon bëggul grâce, bëggul amnistie, li mu bëgg moo di ñu attewaat ko, dees na ko attewaat, waaye procès la boo xam ne lu nekk mën na caa xew. L'Observateur teg ci dañuy xibaar ne yi ñu tënkee ci dialogue bi mu di conclusion yi dees na ko tegal président Macky Sall ci taabalam samedi ji di ñëw. Ci ëllëg sa di dimanche ji ñoo ngi seen tut ab déclaration bu mu war a def moom président de la République. Journal Le Mandat di laaj ndax doomi Lay Wade ji di Karim Meïssa Wade gañewul premier tour bi. Beneen bi yéenekaay bu xëy samp ab laaj ci xëtamu njëkk mooy journal La Tribune. Karim Wade, Khalifa Sall yi ñu ne dañuy jotaat seen éligibilité, moom la yéenekaay bi di laaj ndax du doon ci ñoom ab deal bu leen di sànk. Li nar a sànk mooy manifestation yi opposition bi di nësër ci dëkk bi 23 juin ak 25 juin, maanaam suba ci àjjuma ji ak dimanche ji di ñëw. Li tax mi ngi ci Sud Quotidien. Yéenekaay bi nee nañu préfet bu Ndakaaru di Mor Talla Tine interdire na manifestation bi waaye Yewwi Askan Wi bëggoon a def, ne woon dañuy dem ca cité kër góor gi tëbal blocus ba fa nekk Yewwi Ousmane Sonko. Seen manifestation bi préfet bu Ndakaaru aaye na ko. Beneen manifestation mu di bu plateforme F24, ñoom it seen manifestation bi préfet Ndakaaru nee na mënu fee am. Sud Quotidien nañu ñoom ñépp la Mor Talla Tine confiné.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam ci ànd beeg RFM. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom ci kàddu gi, Assane Diouf ci machine bi, Alaaji Ndiogu Diène ci réalisation bi, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Ci kanam tuuti soxna Nafissatou Sylla dina dikk ak yéen ci journal bi ñu jagleel tabaski bi. Yendoog jàmm.
RFM, xibaaru bëccëg.
Journal de la Tabaski muy xibaar yu ñu jagleel lépp lu aju ci bés boobee. Buñ ko dee wàññi rek, 6 fan dong moo ci des ngir ñu daal di mën a tëral xar yi, rendi leen. Xanaa rek ñu xool tuuti fi ñu toll nii, situation bi naka la tëddee ci réew mi. Kon noonee sax dañuy jokkook ki nga xamante ne moom moo jiite sàmmkat yi di Ismaïla Sow, mu àddu ci. Ismaïla Sow, ñu ngi lay nuyu.
Merci Nafissatou Sylla, maa ngi lay fay, di nuyu auditeur RFM yëpp, di nuyu say collègue yëpp ak kilifa kër gi.
Nañ ko dégg. Su loolu weesoo, situation bi jamono ji naka lañ ko mën a xaymawee ci wàllum jënd ak njaayu xar bi fii ci réew mi yëpp?
Waaw kay, jërëjëf Nafissatou. Mun naa wax ne fi mu nekk ni noonu li ñu jot seetlu ci marché bi mooy xar yi commencé nañ ñëw partout, waaye fi nga xam ne seetlu nañu ko daal mooy nit ñi moom gisaguñu ne song nañu marché bi. Xar yi nga xam ne dañuy jóge bitim réew commencé nañu dugg booru Kidira, booru Bakel ak benn yeneen côté point d'entrée yëpp daal. Wax dëgg Yàlla, am na lu fa dugg te ñiy jóge ci biir réew mi ñëw nañu, parce que tout à l'heure sax ñu ngi may xamal ne am na ay camion yu commencé jóge sew xay Ñu def destination de Dakar. Waaye li nu ci seetlu rek, Nafissatou, mooy que gis nañu ni nit ñi songuñu marché bi, te loolu dafa ñuy xaw a jaaxal tuuti. Te beneen bi aussi tamit, am na suñu yeneen réew dëkkandoo yoo xam ni toujours ci ñun la ñuy jëlee ay xaru tabaski. Ñooñu moom dugg nañu terre bi lu terrain bi lu war a mot tey 3 fan, comme ay Gambie ak Guinée Bissau. Ñoom ñu ngi côté Missirah ak côté Kahone yooyu aussi, ñu ngi jënd bu baax ñoom pour yóbbu, parce que noonu la daan demee nag.
Mais est-ce que loolu du am ay njeexital ci limu xar yi nga xamante ne sénégalais yi soxla nañu ko?
Waaw, xam nga, en général ay dëkkandoo lañu yoo xam ni dañoo mos a sekk jàmm, sekk loolu. Te aussi tamit ñu demalante di dëkkalante, ñooñu doo ci mën a wax lu bari. Te ñi nga xam ne aussi tamit dañuy jaay seen xar, mënoo wax nit ki mbul jaay sa xar, déedéet. Boo ko tere rek, dugg nga ci responsabilité boo xam ne bii mun nga ko gaañ, parce que bu jaayul rey nga ko. Kon suñu waa dëkk ñoom ñoo war a génn pour que ku ñu ci soxla ay xar. Waaye tamit seetlu nañu tamit ne Sénégal yi léegi dañuy yar bu baax. Bari na ci ñoo xam ni dañuy yar pour rey, mais aussi tamit dañuy yar sax di jaayaale. Kon loolu dafa bari ay xale yoo xam ni dañuy yar, loolu tamit bay nañu ko xel. Ah, li des nag beneen bi mooy léeg-léeg ñu dégg it annoncé ay manifestation.
Voilà, justement, 3 fan yi ñuy dëgmal rek, am na ñu ci wax ni dañuy manifester, donte sax ki di préfet nanguwu ko. Léeg bu amee, est-ce que du am lu muy yàq si njaay mi?
Waaw, loolu moom, xam nga, ñun njiit yi ak ñi nga xam ne dañuy def opération ak seen famille yëpp, seen nopp yi dañuy dëkk fi mu nekk nii côté Dakar ak grand ville yi. Parce que manifestation bi, très sincèrement, man laa gisul ban place la am ci li ñuy def actuellement. Man dama yaakaar ne nit ñi nañu xam ne kenn ku nekk boo buggee Sénégal it da nga ko bëgg ba mel ne sa moroom rek, waaye kenn sañu la yëkkati loxo naan man maa gën a bëgg Sénégal. Kon nag jàmmal nit ñi aussi da cee am solo trop. Te ñii nga xam ne aussi ñoom ñooy éleveurs ak ñe population yi nga xam ne dañuy soxla ay xar it, man yaakaar naa war leen a dimbali ñu ci xel yu dal, ci yaram wu dal daal, pour que ñu mën a def seen liggéey comme ni mu waree ci jàmm ak salaam, ñëpp am li ñu doon war a def. Man defe naa loolu moo war a nekk soxla gaa yi. Loolu nag, état aussi war naa mën a wéyee nag, wax dëgg Yàlla, ci turu nit ñi, ndax nit ñi wéyee ci nit ñi, ndax nit ñi tamit jàmm la ñu soxla, liggéey la ñu soxla, ci la ñu dundal seen njaboot. Dégg nga, seetaan aussi ay manifestation bu amee ay nit somboxlu ci, dégg nga, di agressé, di gaaña, di def lu bon, loolu tamit état war na cee wéyee nag.
Loolee sax
Parce que loolu xam na moom même ñuy woote manifestation, loolu taxu leen a woote, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Ismaïla Sow.
Merci, merci.
Di fàttali rek ni yow yaay président association éleveurs yu Sénégal.
Nafissatou, jërëjëf. Merci beaucoup, merci.
Ñu utali fi nga xamante ne nag moom mooy fii di Fatick. Foofe nag, jamono ji ñu toll, daal di nañu dalal lu ëpp 30 000 li nga xamante ne moom mooy ay xar. Waaye nag ñu jàpp ni rek foofe tàmm nañ sax di yar ay xar, dañu ñëw rek dolleeku ci, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo saytu wàllum càmm gi foofa ci Fatick. Ñoom daal li ñuy ragal jamono ji mooy lii ñuy dippee vol de bétail, mooy jur gi ñuy sàcc. Waaye ak nu mu mënti demee nag, ay pexe daal dinañ koy jël. Aminata Goudiaby ca Fatick.
Mbir mi nag taxagul mu xumb loolu, waaye nag njaayum xar meeg njënd mi ñeel tabaski ji tàmbale na, ndaxte yenn buntu kër yi boo fa rombee wala sax yenn mbedd yi, da nga gis ñu takk fa ay xar yoo xam ni ku leen jënd rek la ñuy xaar. Mbir mi nag nee ñu jarul tiit, région bi dina am xar ba mu doy bu weesoo li ñuy xaar mu ñëw. Fatick région la boo xam ni wàllu élevage am na fi doole loolu. Docteur Mame Fatou Thioune, chef service régional élevage ak itam production animale.
Marché yi hebdomadaire yi jot nañu xayma lu tolloog 50,000 xar ci région bi. Donc mën nañ ni Fatick lu toll ay 30,000 boo ko xaymaa mën na nekk li nga xamante ni Fatick moom lay xaar pour mën a am autosuffisance en mouton ci période tabaski.
Waaye nag nañu def ndànk, ndaxte nee ñu càccum jur gi dafa mel ni lu taqarnaase ci région bi. Moo tax nag ñuy sàkku ci Sàmm yi ñu xool bu baax a baax seen xar yi.
Vol de bétail bi mooy sàccum jur gi, problème la fii ci Fatick. Waxtaanee nañ ko, mais daanaka préfet bu Fatick mu ngi waaj benn CDD spécial boo xam ne dañ woo acteurs yépp ñu waxtaanee mbirum sàccum jur.
Li ñeel nag tabaski ji, comme niñ koy defee, am na benn bërëb bu ñu aménagé defar ko ci booy génn ville bu Fatick ci yoonu Ñaaxaar bi, ngir rek sàmm yi mën faa toog jaay xar. Matuwaay yépp jël nañ ko ngir jaaykat ak jëndkat bañ a am benn jafe-jafe. Nee ñu sécurité bi daañu ko fa yokku, wàllu lamp itam daañu fexe num gën a bëree. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, jërëjëf. Bu ñu jugee Fatick, dañuy wutali Kaolack, ndax foofee nag ki nga xamante ne moo jiite chef, moo jiite service régional bu élevage ak production animale yi nag di dalal xel yi ci li nga xamante ne moom mooy xar yi fa war a dugg, toll nag ci 40 000 xar. Bu ñu sukkandikoo ci nga xamante ne moom mooy docteur Khady Ndiaye, objectif bi nag liñ doon xaar di woon 50 000 xar. Jamono ji nag liñ fa seetlu mooy njëg yi dafa xaw a yéeg tuuti, te li ko waral du leen lul njëgu aliment bétail bu yokku. Dañ koy déglu moom docteur Khady Ndiaye ci micro Fatou Mbow.
Fi ñu toll nii tembe tey, mën nañu wax que ci marché bi 44 000 moutons présent na ci marché Kaolack bi, ñu tasaaroo ci luuma yi fi am ak point de vente yi. Te bi ñu defee CRD bi ci mois de mars, di ñëwoon objectif région bi 50 000 la. Donc bu par exemple démb ñi ngi doon am ay 3000 et quelques, bu ñu nee fii ak samedi bu ñu amaatee ay 3000 approvisionnement du marché, donc mën nañ atteindre ñun suñu objectif régional. Point de vente yi nga ne gis loo leen, parce que point de vente Kaolack yu ci bëri ay luuma la, dañuy wër nga dem bu ne bés bu nekk ak bi muy am. Mën nañu wax ñaar wala ñett point de vente ñooy quotidien, muy kii bi daralu jaleñ bi ak cofaat bi. Njëkk yi nag mi ngi bi gën a ndaw mën nga ko amee 70 000, bi gën a élevé ba 300 000, yenn yi sax 600 000, yenn xaru yar yi. Waaw, donc mën nañu wax que am nañ ci yaakaar. Njëgu xar yi nag ni mu yokkoo, aliment bi moo cher, aliment bi moo cher. Loolu la éleveurs yi di wax. Koo wax mu ne la aliment bi cher. Fi mu nekk ni xar yi ñi ngi jóge Daara Jolof di ñëw, danga leen di fekk ci luuma yi, ñi ngi jóge Missirah Wadène di ñëw, ñi ngi jóge Tamba. Am na nag yenn yuy jóge Mali ak Mauritanie, mais bëriwul. Bu ñu xoolee at yi ñu passé, yi ñu daan importé ñoo doon ëpp. Fi mu nekk ni ñun offre région bi ñu am nii, bu ñu ko méngaleeg daaw ci même période, ëpp na de 12 000 moutons, te lépp lu réew mi produire la. Kon am nañ ci yaakaar que ñun région de Kaolack mën nañ satisfaire besoin wu population pour Tabaski.
Fan yu njëkk yu Dul Hijja di weeru Tabaski, am ay melo yoo xamante ne nag jullit yi dañuy sàkku ñu doxale noonu, lépp nag daal di tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad. Léegi dañ ci ànd ak imam Mokhtar Ndiaye mu wax ñu ci tegtal yooyee.
Waaw, noo ngi ci 10 fan yu njëkk yi ci weeru Tabaski, muy ay 10 fan yoo xam ne fan yu barkeel la, fan yu yiw la, fan yu am solo la ci lislaam, muy 10 fan yoo xam dañ ko war a consacré, jagleel ko ci jaamu Yàlla, comme koor, di tudd Yàlla, di jàng Alquran ak yu demee noonu. Loolu la ñu war consacré fan yile. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul bis yu gën a màgg ci Yàlla lu mel na 10 fan yu njëkk yi. Kon ay 10 fan la yoo xam ne yu màgg la, yu am solo la, 10 fan yoo xam ne dañ ko war a honoré, war ko màggal. Li ñu koy màggal nag mooy kàddu gi: Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàddu goo xam ne dañ ko war a tudd à tout moment et en toute occasion. Waxtu wunu bu suñu xel demee rek dañ ko war a tudd. Sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa recommandé ci képp koo xam ne nam moo nga bisu Tabaski ba rendi xar, kooku na nga bañati dagg say kawar, bañ a daggati say we, li ko dalee benn fan ci weeru Tabaski bi ba bisu Tabaski ba ta nga rendee sa gàtt ba noppi. Moom la yonent bi di wax: iza raaytum hilal zil hijja wa arada ahadukum an yudahi fal yumsik an sha'rihi wa asfar hatta yudahi. Mu ne bu weeru Tabaski wi teroo, képp koo xam ne nam mu nga rendi Tabaski bi su fukkeelu fan ba, kooku na nga bàyyi sa kawar, bu ko daggati, ne bul daggatam say we ba ta nga rendee sa Tabaski ba noppi. Kon 10 fan yu njëkk yi ci weeru Tabaski ay 10 fan la yoo xam ne yu màgg la, yu nu war a jagleel la jaamu Yàlla, waaye tamit 10 fan la yoo xam ne ci war góorgóorlu bu baax a baax ci topp Yàlla tamit, waaye itam moytu tam di sànq suñu waxtu tamit ci marché yi, nekk di wëndeelu ci marché yi, topp préparation Tabaski yi, bay faat sax ay waxtu julli. Yooyu itam ñu nu war a moytu la ci 10 fan yu njëkk yi, incha Allah.
Jërëjëf Imam Mokhtar Ndiaye. Loolee nag mooy ndar keppe seen journal de la Tabaski. Di jaajëfal Aminata Goudiaby ak Fatou Mbow, waaye tamit El Hadj Ndiogou Diène ak Awa Mbaye ci réalisation bi, di jaajëfal Assane Biram Diouf ci xarale gi, di leen jaajëfal yéen tamit ci teewlu bi. Neskis seeni tàggeek yëgle ak soxna Aminata Ndaw.
Waaw, su ngoon jotee.